Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Dañu koy door ak waa Sud Quotidien bi waxtaane wàllu coronavirus ak sàkkuteefu njiitu réew ba woon di président Abdoulaye Wade jëmale ci ñu delloo si biir réew mi 13 étudiant yi nga xam ne ñu nga fële ci Wuhan. Maître Wade ndigal la jox Macky Sall ngir mu amal loolu le ci ni mu gën a gaawee. Moom la waa Sud Quotidien bind ci seen xët bu njëkk. Ki fi doon njiitu réew di maître Abdoulaye Wade, lu leer la wax Macky Sall ci biir ëttu yéenekaayu groupe Sud Communication, ñu delloo si ndaw yooyu le fii ci mim réew. Ci benn déclaration, le maître Wade xamle bile sàkkuteef juunoog li Macky Sall waxoon, ne woon na ni Sénégal amul jumtukaay yewar ngir mën a delloo si yooyu le étudiant si biir réew mi. Waa Sud Quotidien jox ci kàddu Momar Thiam, xelam màcc jëm ci wàllu communication politique. Momar Thiam di xamal waa Sud Quotidien ni lii yépp daal du neen. Président Wade dafa jël temps am, gëstuwaat bu baax a baax mbir yi, déglu ñépp ñi nga xam ne yëkkati nañ ci ay kàddu, dajale ko, fexe nag kàddoom yi le méngoo kàddu ak xalaat bi nga xam ne moom la ñëpp am ci wàllu jàngoro boobule di coronavirus. Coronavirus diggante Macky ak Wade, loolu la waa Évidence bind ci seen xët bu njëkk. Maître nee na nañ delloo si gone yooyu nekk fële ci Wuhan, ña fay dund dañ leen tëj tëj gu méttee métti, ndax feebar bi nga xam ne mooy coronavirus ma ngi fay law ci law boo xam ne ëpp na dayoo. Ñu des ba tey ci kàddu yi nga xam ne moom la maître Wade yëkkati jëmale ci wàllu coronavirus bi, rawatina delloo si bi ñu war a delloo si bépp doomu l'Afrique yi nga xam ne ña nga ca jamono ji fële ca Chine. Tribune bind ci xëtam mu njëkk ni maître Wade daal daa mel ni ku tuxu ca Wuhan, ndax xelam yépp a ngi foofule. Li mu bëgg daal moo ñu delloo si 13 étudiant yi ci seen réew. Góor gi nag nee na bu ñu koy def nañ ci def nànk, li muy bañ mooy ñu wàll boobule feebar doomu réew mi. Ñu wax jëmale ci wàllu politique ak waa Vox Populi bi nga xam ne tey ji li leen soxal mooy wax ñu wàllu statut spécial bi ñu bëggal Ndakaaru. Nee nañu boobule sàqute fi mu toll nii indi na ñàkk déggoo ba ci biir majorité bi, ndax Alioune Souané bokk ci LDR Yeesal bu Fada ak Ibrahima Sène bu PIT wane nañ carrément ne ànduñu benn yoon ci bile sàkkuteef, sàkkuteef boo xam ne mi ngi xaajale langue politique bi. Lu ëpp 300 parti politique moo nekk ci Sénégal. Direct News ne faaw ñu utal ko saafara, te benn saafara lañ ci gis mooy ñu fexe ba wàññi yooyu le parti politique. Ci àdduna wërngal këpp, réew mi la moo ëpp parti politique feneen foo dem. Ñu wax nag léegi jëmale ci faat bakkan yeeg ñaawteef yi nga xam ne moom lañ nemmeeku ci mim réew, ak loi bu yees bi nga xam ne dafa jëm ci sécurité intérieure, di kaaraange biir réew mi, te muy sàkkuteefu njiitu réew mi. Dakar Times dellu si bu baax a baax ci lan moo wund boobule loi nga xam ne li ko tax a jóg mooy xeex ñàkk kaaraange bi fës lool ci yenn quartier yi nekk ci réew mi. Enquête moom lu ko ñor tey jile mooy xam lan moo tax ba gone yi nga xam ne dañ leen di teg yooyu la ñaawteef duñu ci àddu. Ngir xam lan moo ko waral nag, jox nañu kàddu ki nga xam ne psychosociologue la, docteur Ismaïla Sène, di xamle ne xale yi, Yàlla xam na ne sax bu leen yooyu dalee ña ngi koy génne bëgg ko fësal, wante nag mag ñi ñoo war a fexe daal ba firi li gone yi bëgg a wax. Ñu des ci yooyu la ñaawteef ñuy teg ndaw yi ak loi laas dellu si ci musiba bi am fële ca Rosso. Benn tuuti tànk bu am 4 at lañu fa takk, sàqu ko, teg ci faat ba kanam. Laas ñu des ak ñoom, mu wax ñu leneen jëm ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la secteur pétrole bi nekkee, ak taxaw bi nga xam ne SAR faral na ko taxaw, bor bi nga xam ne moom la leen nguur gi yoreel, ak jaay doole bi nga xam ne moom la directeur général bu Petrosen nekkee. Loolu tax ba liggéeykat nee nañu benn ay bés la ñu jox nguur gi, bu dul loolu rek ci grève la ñu jëm. Li leen gën a métti nag, nee nañu, mooy soofantal bi ñu seetlu ci nguur gi. Ki nga xam ne moo nekk ci bopp nguur gi di président Macky Sall moo bind édito wu Soleil biy màggal 50eelu atam. Njiitu réew mi mi ngi delloo si xel yi ne ku nekk na jël ay responsabilités am. Nee na ñu fexe ba bañ a daanu ci ndëgg sërëx yi nga xam ne moom liggéeyu wàllu média ak wàllu démocratie mën a dugal. Njiitu réew mi di laaj ne est-ce que jotul sax nag ñu amal état généraux bu presse bu Sénégal. Ñu jàll ci tàggat yaram ak waa Stade. Jongante diggante Sénégal ak Guinée Bissau dina am ci weeru mars bi ñu jëm, wante balaa ñu ca yegg, ki nga xam ne mooy tàggat gaynde yi, ñaari urgence la am: lijjanti wàllu défense centrale bi ak it xool kan moo nar a wuutu Alfred Gomis. Ñu des ak waa Stade bi ñuy xamal ne Fédération sénégalaise bu basketball firndeel na ne Boniface Ndong moo nar a tàggat gaynde yu góor yi. Ñu jeexale kook waa sunu lomb, waxtaane ñu wàllu combat Modou Lo ak Ama. Suñu moyul nag, bile combat dañu ko nar a dàq. Li ko waral nag, ligue bi ko war a tëgg ci boppam mu ngi ci biir kaso bi. Raïba nee na négociation yi nga xam ne te nañu mu yegg, kenn rek moo ci mun dara, mooy Luc Nicolaï. Bu teewul ngir mu sotti dana jafe lool. Lii moo gënoon a fës ci ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool tey. Ñu yendoog jàmm.